Wàccaayu phase nationale, ku ne xam ne ni yombul. Li ni mel la waa Taxawu Sunu Askan daal di xam ba tax ñu daal di fas yéene jàppale équipe yi nga xamante ne nii ñoo fas yéene représenté Kaolack Ndangaan ci phase nationale édition 2021 yooyu am ca diwaanu Thiès. Ñoom ñi sax dooree seenu ndimbal ci ASC Union Albouri Real.
Ñun suñu waajtaay mooy taxawal ASC bi, ASC Albouri, Union Albouri Real, jox leen bus, jox ko tamit IFAN, jox ko Jokko. Ñun daal loolu moo si suñ taxawaay, jox leen ko gratuite aller retour. Ñun dañoo taxaw pour suñu yitte yi gox. Ñun Kaolack moo ñu yitteel, Kaolack moo ñu ñor. Donc suñu amee suñu ay naataango yi nga xam ne suñu dëkkandoor, suñu ay mbokk, bu ñu amee seen soxla, bu ñu sollicité, luñ ci mën rek dañ ko ciy def.
Yamuñu ta ndax li ni mel la ñu def, jagleel ko tamit équipe bi nga xamante nii moo di waa IFAN.
Dana bu nga xam ne nii moom la waa IFAN yi demandé woon pour lu leen yóbbu ci phase nationale, ñu ñëwoon tey pour jox leen teraanga bi nga xam ne nii seqoon nañ ko ñoom, comme niñ ko defalee woon waa Albouri démb, noonu lañ ko defalee woon waa Zenic. Tey ñu ngi koy defal waa IFAN. Beneen yoon it ñu nga bàyyi xel taxawee noonu jokkoo ak bépp ASC boo xam ne nii ëllëg am nga lu mel nii. Ñu ngi bàyyi xel toujours di leen war na leen ñu ngi ci seen gannaaw, ñu ngi ci seen kanam. Président Magaye Gaye, bu fekkente ne jël na ci dooleem jaarale ko ci kuréel gi nga xam ne ni moom la jiite, wàcc ay teraangaam ci quartier bi, ñun ñëpp dañ jàpp ne ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ay manam, yéegal ma xaamam bi xorom Seydil Mustafa al Karim. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, indi leen ci jàmm. Li ngeen di uti it, Yàlla may leen ndam li ngeen indi ko bañ koy feetee fii ci abattoir Ndangaan.
Mu nekk jëf joo xamante ne nii sax dirigeant wu ñaari équipe yooyu yëpp ñu ngi koy rafetlu, di wax ne sax li ne bokk na si li nga xamante ne dina tax ñu mën a amal phase nationale yu mucc ayib.
Loolu mu def lu rëy la ci ñun, ndax li tax mu rëy ci ñun aussi tamit mooy nit toll na am na lu toll ni moom te defu ko. Kon bu ko defee ñëw ci goxam ne damay suqali sama gox, damay suqali dëkk bi, ñun ñi nga xam ne ci loolu la ñuy dox, ci social boobu la ñuy dox, dañuy apprécier li nga xam ne moom lay def. Di ko sant, di ko gërëm, di ko remercier, ndax ñi ngi dégg ay action yu bari. Dégg nañ ko ci Sénic bi mu def ko, mi ngi ko defaat ci ASC Albouri, def ko ci Jokko, def ko ci IFAN. Kon dañu am lu dul sant ko, gërëm ko, moog ñi muy ànd di liggéey.
Ñu ngi gërëm association bi di Taxaw Suñu Askan. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax yàgg nañ di dem ay phase nationale te geste bi duñ ko daan am, ndax daaw bi ñuy dem metti woon na ak ñun trop, ndax ren ñoom ñëw nañ taxaw fi, daanaka wàññil ñu ay dépenses yu bëree bëree bëri. Kon donc acte bu mel noonu bu amee, ngërëm dëggal lañ ciy am. Di ñaan waa Kaolack nag pour ñu dolli ñu ay ñaan, ñun ñëpp dolli ñu ay ñaan.
ASC Union Albouri Real ak ASC IFAN bokk ci zone 4A bu ODCAV bu Kaolack daal di jógee ci dëkku Mbossé Kumba Jigéen bi ngir fas yéene dem fële ca Thiès kaay. Lépp rek ci àndandoo supporter yi nga xamante ni seen yaakaar ak seenu bëgg-bëgg moo di benn ci ñaari équipe yooyu le indi ndam li fii ci diwaanu Saloum.
Xale yëpp ñu ngi ci gannaaw équipe bi. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm. Équipe bi maa yore reen bi te wallahi Yàlla dina def jàmm.